Lii ba pare, dama ne. Est-ce que dégg nga Gabriel ci télé 17 millions Sénégal di ko xool mu ne.
Ma dugal la ci live bi. Ok. Eh, xaaral, xaaral, Mollah, am nañu gande. Gabriel Kane mooy woote, mu ne ñu dugal ko ci live bi.
Na ñëw, na ñëw, ma woon ko doomam.
Allo, allo, allo.
Waaw, Mollah yow.
Waaw boy, naka mu? Mais Gabi, allo.
Allo.
Waa yéen. Waa yow Ousmane.
Waaw.
Ci lu ngeen nekk?
Ah, ñu ngi ci jàmm ak salaam. Ñu ngi fii de, ñu ngi amal waxtaan bu am solo ci mbirum Adji Sarr.
Ay waay, Mollah, wàcc ma.
Non, déet, déet.
Mollah, ŋaangal ma wadd.
Suñu 5 millions yi la ñu bëgg a xam, Gabriel, 5 millions yi.
Yow.
5 millions.
Man loolu laa leen di doyee. Ousmane, yow ak Mollah, bu ngeen xamee kuy joxe xaalis boobu, du ngeen ma wax ni jox numéro ma dem ci moom mu jox ma. Yéen ñi xam ñëpp, wax leen ma ñuy joxe mu jox ma.
5 millions yi.
Waaw Mollah, comme Macky Sall woo na la, nee ko Gabriel Kane nee na nga fay ko borom.
Boy, Macky Sall de, bu ma wooyee, ñu bëri woo nañ ma, ku ne naan ma jàppale ma ci li, jàppale ma ca laa, mais du ma ko du ko dooleeti de. Mais Boy Gabi.
Mollah. Yow mi xam Macky Sall, nee ko mu fay ma.
Non Gabi, Gabi, yow man fu ma lay jàppale, parce que xam naa ni tëgg nga, bànni nga quoi. Wax gis nga boy kii lu mu tuddati, pata foofu bu mu nekkee fee di la manqué respect, dama ne ko yow xaj Gabi xajul ci yow, parce que tëgg nga, tëgg nga quoi. Kenn boy bandi bandi lépp nga Dakar seen maam toog toog foofu uufu, loolu moom dama ci nangu.
Dégg.
Non, xam nga yéen ñaar dama leen di suivre, yéen ñaar dama leen di suivre, yéen ñaar ñëpp samay waay ngeen. Mollah, man sa jigéen la, aji sa jigéen la. Mais xaalis bi ngay tudd yëpp, man dafa commencé rëf rëfi sama fit bi. Léegi bu fekkee seen doole mën ngeen koo boole, xaalis bi yëpp ñu koy joxe, ngeen wax ma fan la, ma dem jël sama wàll, parce que man tamit il est temps que ma jël sama wàll ci xaalis bi ngeen di tudd yëpp.
Waaw, léegi li ñu bëgg a xam, léegi ñu laaj la léegi.
Waaw.
Léegi pourquoi ñu ñuy ne toujours ki nga xam ne moom mooy Gabriel Kane, moom mooy kii ngemb Adji Sarr, ñu ne lépp lu Adji Sarr di wax, Gabriel Kane moo ko koy wax lool, lépp lu Adji Sarr di def, Gabriel Kane moo ko koy def loo?
Waaw, xam nga man chaque jour ñu ne ma Gabriel moo def, moo wax. Fekk ne wax dëgg Yàlla, Adji Sarr ba muy porté ji plainte xaw ma, ba muy def première conférence am de presse yëpp xamuma. Xëy na tey nag am na takk bu ma takk boo xamante ni su ma waxee mu dégg. Mais Adji Sarr du ma ko ne defal lii mu def, du ma ko ne toogal fii mu def. Loolu du dëgg. Loolu c'est pas vrai, parce que am na lu bari loo xamante ne da koy def ci liberté boppam. Elle est libre, c'est une femme libre. Loolu c'est juste un benn mythe la, na nit ñi arrêté mythe boobu.
Léegi
Et puis elle a le droit en tant que femme muy jël ay décision.
Léegi 5 millions yi ñuy dégg nag, 5 millions, parce que ñu ne Gabriel
Man dama koy dégg, loolu laa leen di woowee, wax leen ma yéen ñi nga xam ne yéen a xam lépp, parce que Mollah il est hyper bien informé. Dama bëggoon Mollah jàppale ma, mu jox ma source kooku noonu di fay millions yooyu, kooku fay ma.
Déet, Mollah du joxe source de, source ku koy joxe nag yooyu?
Non, non.
Waaw, na ma wax kan mooy joxe rek, ma dem jël sama wàll.
Waaw, mais dëgg la wala du dëgg? Léegi yow, nit da lay jox 5 millions wala du la jox 5 millions?
Du nit, du état, du ministre, du Macky Sall, du mbokki Macky Sall.
Waa léegi.
Du nit, du état, du Macky Sall, du mbokki ay Macky Sall ku may fay 5 millions par mois. Loolu c'est un message faux et archi faux.
Léegi gars yi, am na kuy bind fii aussi, mu ne voiture de 100 millions la Gabriel yor, ñu ne 100 millions, am na kuy bind fii.
Mais
Non, ma voiture coûte 27 millions.
27 millions.
Sama oto jarul 100 millions, 27 millions lay jar.
Waaw, ku la ko jëndal?
Man, sama borom kër moomu ko jënd, sama futur borom kër.
Sa futur borom kër moo jënd sa oto bi?
Moo ma may oto, góor nopp ma may ma oto, loolu tamit jomm ma.
Waaw, mais man moom mënu ma wax.
Moussa ñëw, Mollah ñëwal, ñëwal, yow lañ soxla, voilà, ñëwal. Ñëwal Mollah.
Yéen a may dégg?
Bu baax a baax.
Ok, eh Gabi, yaa may dégg ah?
Mu ngi lay dégg bu baax.
Maa ngi dégg, waaw.
Waaw boy Gabi, yow nee nga Adji Sarr da laa takk, Adji Sarr moo ñëw takk la. Nan la la Adji Sarr takk? Fan la la Adji Sarr takkee?
Mollah, Adji Sarr, man maa toog sama kër, mu woo ma téléphone ne ma: "Man la Adji Sarr, maa ngi bërëb sàngam, damaa soxla nga dimbali ma." Ma taal sama oto dem jëli ko. Te loolu c'était le 19 septembre 2021. 19 septembre 2021, 4h36 la ma Adji Sarr woo, ma dem jëli ko fu mu nekk, ma ñëw ma indi ko sama kër. Jigéen bu ma woo 4 heures du matin nekk en détresse, man sama xolu yaay, damaa am doom te sama yaay daf ma wan ne nit da ngay am yërmande. Mu woo ma guddi, man maa dem jëli ko dugal ko sama kër. Te loolu wax naa ko ba Sénégal yëpp dégg ko.
Non.
Dama am ci moom xolu yërmande, mu woo ma ne ma kaay dimbali ma, ma taal sama oto. Oto boobu ngay wax, oto boobu nit ñi di wax naan Gabriel dafa yor oto, oto boobu laa taal dem jëli ko ci mbedd bi, indi ko sama kër. Jigéen la ku juróon yërëm nga ko. Yow moomu Mollah, bu la jigéen woowoon 4 heures du matin nga dem jàppale ko.
Waaw, léegi yow aji.
Ak lu mu mënti def, ak lu mu mënti def, Da ngay dem jàppale ko.
Gabi. Gabi, bi la Adji Sarr di woo pour nga ñëw fekk si ko, foo ko fekk?
Man ci mbedd bi laa ko fekk, Liberté 6 laa ko fekk ci mbedd bi.
Très bien, yéen a ngi dégg de.
Waaw, ñu ngi dégg.
Donc voilà.
Adji Sarr ba mu tawee.
Say informations ne sont pas exactes. Adji Sarr, man maa ko jëli ji Liberté 6 te moom moo ma woo. État boolewuñu, keneen boolewuñu, keneen ak keneen boolewuñu. Moom moo ma woo, man maa dem jëli ko ci sama yërmande bopp.
Léegi defe naa ñu ngi déggoo et c'est très très important parce que ñun ñëpp dañuy bëgg a am information. Donc Gabriel, boo ñu mënee déglu, Mollah aussi, comme nga laaj ay questions yoo xam ne du compromiser cas, parce que aussi comme dañu nekk justice, bëgguma Gabriel nga tontu loo xam ne mën na laa indil problème, bëgguma Mollah mu tontu loo xam ne mën na koo indil jafe-jafe. Mais Mollah, laajal question yi nga bëgg a laaj Gabriel, tontu ci normal.
Ok, non, man moom problème justice moom munu ma ko am moom. Moom Macky Sall moom maay bàyyi munu dara justice munu ma ko am kooku moom.
Waaw, comme yaay bàyyam, nee ko Gabriel nee na nga fay ko xaalisam. Comme bu fekkee ne am nañu xaalis bu ñuy joxe 5 millions par mois, Macky Sall musuma koo gis, musuma koo dégg, musuma jox xaalis.
Non.
Léegi nag comme yow am nga privilège boobu, waxal Macky Sall mu fay ma sama xaalis.
Da ko jël ma da ko tëddee, dama ne leen.
Waxal ma ko loolu, dimbali ma rek Mollah, yow mën nga ci moom dara.
Waaw, non, munu ma ci man lu dul saaga ndeyam laa mun ci moom. Imbécile la, xaj la.
Ah déet, bàyyil nag, suñu maam la, suñu maam la, léegi mu dem, bàyyi ko.
Ay, kooku maa gën a bokk ak moom ñun ca Saalum nga la, ca Saalum nga.
Léegi Mollah, am nga question?
Xanaa xaaral, dafa am lu ma koy posé.
Lamiñam da koo réer, doom nday, sa lamiñ da laa réer.
Attends, attends, léegi kii Gabi.
Naam.
Dossier Adji Sarr bi, yow ban part nga si? Yow tey par exemple bu ñu ne woon Gabi ne Adji Sarr. Léegi comment se fait-il que ñiy wax yëpp, man damay dégg Sénégal fu nit wax rek ñu ne Gabriel moo nekk ci ginnaaw Adji Sarr, yow lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Mais dama koy jàppale en tant que jigéen, sama yoon nekkul ci kan moo fi nekkoon avant, kan moo ko defloowul. Dama koy jàppale en tant que jigéen. Jigéen boo xamante ni yaayam dafa gaañu, papam loxom jotul ginnaawam, dama koy jàppale. Ma jàpp ko comme sama rakk di ko jàppale.
Boo nee jàppale, xam nga tey ñun dañu gis Ousmane Sonko sa frère la, Adji Sarr sa sœur la, ñaari sénégalais la yoo xam ne dañu am jafe-jafe et on est d'accord, ah, mais ñaari sénégalais bu ñu amee jafe-jafe, kenn ki accusé, kenn ki accusé et réellement moom moo accusé, keneen ki ne vraiment kii li muy accusé yëpp amul benn dëgg bu ci nekk. Léegi yow bu naka kan naka ngay jàppale foofu kenn bàyyi keneen? Parce que bu dee jàppale.
Non Ousmane, man en tant que Sénégal, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Mais ñun en tant que sénégalais, yéen da ngeen jàpp ne Ousmane Sonko ngeen di jàppale. Man dama jàpp ne jigéen, non déglu moom, man dama jàpp ne jigéen lay xeexal, ak yelleefu jigéen lay xeexal.
Waaw, mais ñun xeexaluñu.
Man Adji Sarr ba ma koy jàppale spontanément, xam nga lan laa doon xeex? Ne ñëpp di attaquer son droit à porter plainte. Elle a le droit dem porter plainte ne diw moo ma tooñ. C'est un droit républicain. Elle a le droit yóbbu kooku ci yoon, yoon def liggéeyam. Nit porté na fi nit plainte, ñu dem ba ci biir ñu ne kii deful dara. Mais le droit D'aller porter plainte, c'est un droit fondamental dans une république. Te ñun jigéen ñi, bu ñu ragalee di dem di porter ji plainte, dañuy gën a am jafe-jafe. Adji Sarr, elle a le droit dem porter plainte. Adji Sarr bi mu porter plainte, ñëpp ñëw dal ci kawam: moom mooy caga bi, moom mooy def nii, moom mooy fen, moom mooy nangam. Adji Sarr mën na fen, mais Ousmane Sonko tamit mën na fen. La vérité, ça peut venir d'un côté ou de l'autre.
Léegi déedéet, déedéet.
Xam nga.
Déedéet, Gabriel, non, non, non,
Non, écoute-moi. La vérité, écoute-moi. Adji Sarr mën na fen, tout comme Ousmane Sonko mën na fen, parce que ñun ñëpp conviction la ñuy demee.
Xaaral, xaaral.
Waaw, écoute-moi, ñun ñëpp conviction la ñuy demee.
Déedéet, déedéet.
Ñun ñëpp conviction la ñuy demee.
Non, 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 non.
Personne ne sait où est la vérité. Personne ne sait où est la vérité.
Waaw, ma ne dañuy laaj question. Xam nga, bu ñu laajee question, nga tontu question moo gën ñu laaj question nga am benn nga joxe discours, parce que ñun.
Non, c'est pas un discours.
Non, non, Non,
C'est ce en quoi je crois, Ousmane.
Xam nga,
Li ma gëm la. C'est-à-dire que ñoom ñaan ñëpp, on ne doit pas plus croire Adji Sarr que Ousmane Sonko, mais on ne doit pas croire moins Adji Sarr que Ousmane Sonko. Yow ci sa bopp wax nga ni ñoom ñaar ñëpp ay citoyens lañu.
Waaw, mais ñun dafa am lu ñu gëm, Gabriel. Xam nga, ñun dafa am lu ñu gëm. Ñun ñaari citoyen ñoo ne dañu am loo xam ne dafa xew seen diggante, mais dafa am ay spécialistes yoo xam ne loolu mooy seen match, ci loolu la ñu màcc. Dafa am lu tudd certificat médical, loo xam ne docteur moo koy produire. Mu am yoo xam ne vraiment boo ko xoolee, maanaam jigéen bu ne dara dal na ko, day am ay nit yoo xam ne ñoom ñoo koy visiter. Nit yooyu bu ñu visiter, dañuy confirmer li nit ki wax, wala ñu déconfirmer ko, wala ñu ne: "Ah, kii de lim fi wax yëpp dara amu ci." Léegi bu fekkee loolu am na rek, automatiquement ñun bu fekkee dañu nekk ci état de droit, dañuy ne: voilà, léegi vraiment yoon saytul li nga xam ne moom lañ la jox, nga def ci, nga doxal ci dëgg. Do ñun newuñu fi pour ne kii moo am dëgg wala kële moo am fen, mais xam nañu ne document yi ñu teg, document yi dafa ne doomu aadama bii de bu nee def nañ ko lii, ñun gisuñu ko fen. Mais nag bëgguma Accaparer.
Non. Déjà, non, tu oublies une précision, Ousmane. Ci biir man, yow, man am na benn document bu ma lire, xaw ma ba xam c'est authentique ou pas. On précise dans le document des prélèvements faits en vue de test ADN.
Non, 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 loolu
Des prélèvements sont faits en vue de test ADN. Bind nañ ko ci document bu xaw ma.
Yow Europe.
Donc man defe naa ne fond de dossier boobu.
Yow Europe nga nekk.
Nañu bàyyi Maham Diallo.
Gabriel.
Waaw, man Europe laa nekkoon, moo tax.
Yow Europe nga nekkoon. Yow yow xam nga ne loolu teguñu ko ci yoon.
Mais
Yow xam nga
Non, xam nga, man nañ bàyyi Maham Diallo comme yegg na ba fii. Xam nga, mënoon na ko classer sans suite depuis le début, waaye moom yegg na ci ba fii, te defe naa ne sax ñoom capitaine Touré ak ñeneen ak ñeneen dina leen déglu.
Mola.
Nañu bàyyi mu def liggéeyam.
Mola.
Ñu espérer une justice.
Xaaral.
Une justice équitable et juste pour tout le monde.
Xaaral, Mola mi ngi frustré. Mola dafa am question. Mola, ñëwal.
Mais grand.
Mi ngi frustré.
Waaw, dafa bëgg a laaj question.
Maa fi taxawoon ne Adji Sarr këram la dëkk, mu génn fii ne Adji Sarr dëkkul këram. Loolu ça montre que elle ment. Tey mu génnaat di wax Adji Sarr dëkk na këram, te ñun gis nañ comment tout le monde, tout le Sénégal.
Mola.
Waa dégg.
Mola.
Xaaral, xaaral, xaaral rek, après nga ñëw.
Mola.
Nga ñëw à juste.
Mola, Mola. Adji Sarr yóbbu naa ko sama kër, mais dëkkul sama kër.
Comment?
Dégg nga, ñëw na sama kër. Ñëw na sama kër, mais dëkkul sama kër. Bi ma ko jëlewee sama kër laa ko indi. Mais elle n'a pas habité chez moi.
Pour ñaata temps? Mais elle a
Elle est venue chez moi quelques jours et elle est partie.
Elle est venue chez toi quelques jours donc.
Mais
Quelques jours, ma ko fa indee samedi la, non, c'était un vendredi soir, mardi bi mu ñibbi.
Waaw, mais li Mola di wax nii ak yow li ngay wax daanaka benn la de, bu fekkee juumuma dëkk.
Non.
Éternel.
Dëkkul sama kër. Xam nga, nit dina ñëw un week-end chez toi, quelqu'un peut venir quelques jours chez toi, mu dem, ça veut pas dire qu'il habite chez toi.
Waaw, mais ñëw na sa kër, fanaan na fa.
Ñëw na sama kër, man maa ko jëli ji, mu fanaan sama kër. Guddi laa ko jëli, fanaan na sama kër, mais dëkku fa, elle n'a pas habité chez moi.
Léegi mu
Bi ma ko jëliwee ci biti guddi, ñëw na sama kër.
Léegi Léegi xaaral Mola mu ñëw.
Fanaan na fa. Mais dëkku fa.
Waaw, léegi xaaral Mola mu ñëw. Bismillah, Mola.
Gabi, Adji Sarr dañ ko mus a jox ay garde. Adji Sarr dañ ko mus a jox élément BIP. Man bu may wax élément BIP Sénégal boobu, kenn xamu ne Adji Sarr am na ay élément BIP. Yow munoo jël Adji Sarr ci loxo ay BIP, ñëw yóbbu ko sa kër, mu nekk fa, nga naan ay daf fi yendo, fanaanu fekk daf fi naan ndox ak puubu fi.
Loolu moom, loolu ku la gëm sa interprétation am la. Mais nit yi tamit ay nit lañ. Dëkkal nga Adji Sarr këram, sa kër. Bu ñu demee ba nga xam ni xaw ma xam ñu may dégg xaw ma.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Bu mu fa
Non, Ousmane day laajte wala day interpréter?
Waaw, day laajte.
Mën na ma laaj, ma tontu ko.
Waaw, mu ne Laajal.
Mais day interpréter. Moom nee na Adji Sarr jox nañ ko bip. Effectivement jox nañ ko bip.
Ah, alors.
Mais moment boobu yoratul woon bip.
Adji Sarr dafa musa yore bip.
Adji Sarr, On lui a pas toujours donné la bip.
Waaw, léegi.
On lui a pas toujours donné la bip.
Waaw, léegi Mollah, laajal question ndax Adji Sarr dafa yor bip wala yor bip, mu tontu.
Moussa,
Xaar ko, xaaral Gabriel.
Da ngay laaj question, Mollah, ne fais pas des affirmations. Tu poses des questions, je te réponds.
Gabi, Adji Sarr bu mu jógee ci yow, fu mu demoon dëkk, gis ñun dañoo topp dossier bi. Gabi, gënoo ñoo jege dossier bi benn yoon. Li nga wax rek, Gabi, li nga wax rek dafa c'est dangereux. Da nga ñëw wax naan ay Adji Sarr jigéen la, dafa def lii, dafa def laa. Yow doo faral nit parce que da nga war a faral nit parce que jigéen la. Dëgg nga war a topp, doo topp jigéen, doo topp góor. Loolu mooy dëgg, parce que jigéen ki ko fi wàcce moo fi wàcce góor. Amul yenentu Yàlla wàccewul jigéen, ay yenentu wàcce góor. Yàlla bi wàcce jigéen moo wàcce góor. Yaa ngi may dégg? Bu dee dëgg moo la tax a jóg.
Mais Yàlla lim leen cër, li droit yi ngeen am ci réew mi ak pouvoir bi ngeen am di écraser jigéen ñi biir Sénégal, góor ñi li ñuy teg jigéen ñi ci nattu dafa bari, moo tax ci jigéen ñi la ñuy far.
amul ay kii.
Moo laa ñun ci jigéen ñi la ñu far. Yow boo Macky Sall sax bu jotee woon ak Marème Faye Sall ñu fay ci ma, ñun ci Marème Sall la ñuy far. Na Macky Sall door Marème Faye Sall nga xool, ñun ci Marème Faye Sall la ñuy far.
Waaw.
Far ñun ci jigéen ñi la ñu far.
Sénégalais yi léegi
Léegi donc far la wala dañuy doxal dëgg? Damay laaj rek.
Ma ne damay far ci jigéen ñi, man ci jigéen ñi laa far. Point.
Même bu ñu amul dëgg.
C'est pas négociable.
Même bu ñu amul dëgg.
Su amul dëgg, bu ma juge bi ne amul dëgg, ñu génn ne amul dëgg. Mais jusqu'à preuve du contraire, mais laissez-lui le bénéfice du doute. Pourquoi il faut tout de suite dire qu'elle n'a pas raison?
Non, dama ne mais bu Non, du far, du far.
Pourquoi yéen far moo tax?
Nga ne jigéen.
Mais far la kay, da ngeen a far.
Attends, attends.
Ñun ci jigéen ñi lañu far.
Yéen ci jigéen.
Man damaa far, man damaa far.
Même bu fekkee jigéen ñi waxul dëgg.
Mais grand kii
Déggoo li ma la ma ne, man jusqu'à preuve du contraire ci jigéen ñi laa far.
Grand.
Waxuma même bu dee jigéen boo xam ne dafa nekk ci position d'accusation, jusqu'à ce que accusation bi di montrer ne day fen, man ci jigéen bi laa far. Par principe, je suis toujours du côté des victimes et des victimes présumées.
Ok, léegi.
Tant que justice waxul ne kii day fen, man ci ku jigéen ki laa far.
Mu laa ñëwal, bismillah.
Dama koy xamal ni moom lu mu wax, sénégalais déglu nañ, tofu ñu jën a jàpp leen. Nee na moom yoonam nekkul ci dëgg ak fen, moom ci justice la àndal. Ji man astafurlah, kii la àndal, nee na jigéen la àndal. Sa droit bi am na droit bi, moom nafar ku ko neex.
Man jigéen laa àndal.
Léegi ami.
Parce que góor ñi dañu nekk ci réew mi, Ousmane, jigéen ñi dañ, góor ñi dañu nekk ci réew mi, jël yor doole di ko teg jigéen ñi, di caxat caxatee jigéen ñi, même ci biir liggéeyukaay yi ñi teg jigéen ñi loo xamante ne boo ñëwee Sénégal sa xol day jeex. Europe foofu, les femmes ont les moyens de se défendre, il y a des mécanismes de se défendre. Mais fii ci réew mi, harcèlement sexuel bi bari na fi, pression yi teg jigéen ñi bari na fi, viol yi bari na fi. Donc xam nga li ngeen naan la politique de, xam nga bu fekkente ne da nga bëgg xeex benn affaire, li tubaab di naan promotion excessive, même bu fekkee sax da ngay def benn promotion, benn affaire, da ngay yokk promotion bi, yokk promotion bi pour favoriser cause boobu. Mais tey, jusqu'à preuve du contraire, man ci jigéen laa far, parce que ñun la ñu néewal doole ci réew mi.
Waaw, léegi ma laaj la Léegi ma laaj la question.
On est dans rien dans ce pays.
Léegi Mollah, ñëwal nga laaj ko question. Man tamit ma laaj la benn question après. Mollah, dama lay laaj.
Lañ ko loolu.
Ok, allo Mollah.
Sénégal.
Waaw.
Nekk.
Maa ngi lay dégg, Mollah.
Far jigéen far moo taal réew mi, far.
Waaw.
Ma far taal réew mi. Sañuy frère tee lañu leen tiir ay bal, Macky Sall rey leen. Dafa ñu jàpp.
Non.
Dëgg lañ.
Le Mollah, question comme par exemple tey nga am, xam nga.
Vas-y. Grand.
Waaw.
Ci bëgg a gëmloo ni dafa jàpp Adji Sarr moom Jël ko yóbbu këram, nekk ak moom ay 4 jours, 5 jours, mu génn dem yoonam. Moom moo ko jox lekk, moo ko jox naan. Yow Gabriel Kane, loolu liggéey bay joxaate lekk ak naan?
4 jours la fi def. Mollah, waxoo dëgg, dangaa juum ci notes yi, dangaa juum si fiche yi, papa.
Looy liggéey, Gabriel?
Dangaa juum si fiche yi rek, dëkku fi.
Gabriel, loolu liggéey laa la laaj.
Mu ne looy liggéey?
Dinaa la yónnee samay société, yor naa ñetti société, papa.
Léegi foo jëlee société yooyu?
Di liggéey.
Foo jëlee société yooyu?
Mu ne looy liggéey?
Ah.
Waaw, looy
Du démb rek sama société ngeen génnee ci réseau yi. Sama société ba ma yoroon France, ngeen génnee ko ci réseau yi di ma tuumal naan dama doon jaay sama bopp France ba def ko société.
Dama ne
Ngeen dem ba INSEE France di génnee samay turu société. Yéen, soyez logique, Mollah.
Waaw, léegi
Bañ ne bu tax nga koy tuumal lu dul dëgg. Tuuma bi ngeen war a bàyyi.
Waaw, man am naa question.
Tuuma bi nga war a bàyyi.
Waa, xaaral.
Soo amee question nga posé ma, ma répondre la.
Waaw, léegi
Mais il faut pas faire des affirmations.
Man dama am question.
Bëgg ngeen ñu waxtaan, ñëw leen ñu waxtaan ci dëgg, ñu waxtaan, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais lañu.
Waaw, dama am question.
Mais grand, man yeggalewuma kii li muy wax nii. Attends, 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 attends.
Mollah.
Waaw, wax ma.
Laajal question, Mollah.
Grand, non, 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 daf ne dafa am ñu xaw ma tuumaal. Kan moo ko tuumaal? Kan moo génne société am?
Yéen seen boy yi ñoo ko génne. Mën naa leen envoyé capture bi sax.
Waaw, mais seen Loolu seen boy yan fii bi fii
Kan mooy suñu boy?
Vous allez creuser jusqu'à des captures d'écran des sociétés des gens qu'ils ont en France pour di ko tuumal.
Gabi yaa
Waaw, mais kan mooy suñu boy?
Mën naa la ko yónnee.
Kan mooy suñu boy?
Gabi yaa
Non, seen boy yi réseaux sociaux yeeg gars yi, bu leen ma jaay kii, xam naa li ngeen di def.
Waaw, mais ñooñu duñu suñu ay boy.
Propagande bi moo bari.
Non, mais attends, léegi dama am question.
Xam naa yi ngeen def yéen tamit, xam naa leen, sëñ bi, xam naa leen.
Léegi xaaral ma laaj question.
Li xale yi naan on se connaît, messieurs, on se connaît quand même.
Waaw, attends, attends, léegi question, parce que man dama dégg nga ne ñu jàppale la pour Macky Sall fay la sa xaalis.
Waaw.
Macky Sall ban xaalis la la amee?
Waaw.
Ma xam.
Non, comme gars yi dañu ne man Macky Sall xawuma ko, musuma ko gis, musuma ko dégg, musul yëkkati xaalis jox ma. Comme nag nee nañu man Macky Sall moo ma jëlee France, fay ma pour ma gérer dossier Adji Sarr bi. Man li ma waroon fay, comme nee nañ fay nañ ma pour ma jot dossier Adji Sarr bi, fayaguma. Jàppale leen ma ci moom mu jox ma.
Lu donc
Te comme ku nekk ñi ngi naan ñi ngi fay ñii, ñi ngi fay ñii.
Donc Donc Macky Sall daf la ameel, daf la war a fay ci dossier Adji Sarr bi.
Kon nañ ma fay. Ah, yéen nee ngeen dañuy fayaate ay 5 millions par mois, te man joxuñu ma ko.
Ok.
Kon kay wax leen ma fan la ma dem jëli sama xaalis.
Seen naataango ñoo ko wax, seen xarit yi.
Dites-moi où c'est.
Seen xarit yi wax.
Ah?
Sa xarit yi ñoo koy wax. Ki Seen xarit
Kan moo wax loolu? Man dégg naa ñu koy wax rek, mais xaw ma sax ku ko wax.
Seen ndaw si nekk Californie moo ko wax, ak Californie ak waa ji Mola.
Waaw.
Voilà, Mola, vas-y.
Mais grand.
Ak Mollah moom moo ko wax.
Mola, vas-y.
Grand.
Mu ne moom moo ko wax, mi ngi nii, attends.
Dama ne day recevoir 5 millions par mois. Xaaral ma eggali. Il faut nga may déglu, te poser question du tontu nga këf sama gémmiñ. Nee naa ko Looy liggéey, muy wax waxu société, jëlaat sama kàddu.
Voilà, ñëwal Mola.
Ah, damay déglu nag, day am suite logique, day déglu bu baax. Dama ne dama ko laaj lu muy liggéey. Daf ne ma ne wax lu muy liggéey.
Gabriel, ñu ne mu ne looy liggéey, comme yow da nga looy liggéey, lan mooy.
Mais moom tontu naa ko, nee naa ko Mollah, j'ai trois sociétés, muy Sénégal, muy France.
Yuy def
Sama société France yi sax da ngeen fay dem di jël sama INSEE, di jël samay coordonnées société di ko dugal ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Ba may am société Ñëwuma Sénégal, boobu maa ngi France.
Ban société la?
Mais société bi lan la?
Dégg nga, mais man je fais de la com, man damay jaay immobilier, damay def com ba France dama fay jaay immobilier. Mollah, xam nga ci dara.
Grand.
Léegi
Grand.
Am na loo xam mais xamoo lépp.
Léegi xaaral, Mollah mi ngi ñëw.
Ngir Yàlla bul wax ajal nopp.
Xamoo lépp.
Xaaral, xaar ko, xaar ko.
Nopp. Nee na day liggéey ci société immobilier.
Waaw.
Kabi, kii kan la?
Am na photo bi muy wane.
Gisuma sax lu muy wax.
Am na photo bu muy wane ci Facebook.
Kii kan la?
Mais xooluma live am bi, li ma woo moo tax, mais man xooluma sax live bi.
Mu ne xoolul.
Xaaral, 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 ma jël beneen téléphone bi.
Bàyyi ko mu xool, bàyyi ko.
Xaaral ma jël beneen téléphone bi.
Mu ne mu ne Nekkul di gis live bi nii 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 nii, nekkul di ko gis.
Non, li may gis li may yow yaa am li nga ma woo ni beneen téléphone bi gisuma ko ci sax. Xaaral, xaaral.
Waaw, xaaral, may ko tuuti, may ko tuuti. Grand, déglu ma de, grand, grand, may ma rek, may ma, may ma, may ma. Pare nga?
Yoo xam.
Dama.
Voilà, Mollah, woneel photo bi.
Gabi, kii kan la?
Gisuma ko.
Yoo xam. Gisuma ko. Mollah, yéegalal sa loxo tuuti.
Gabi, kii ñii ñan la?
Non.
Gabi.
Gisuma ko.
Mi ngi wone ay photo, trois personnes sur une photo.
Gisuma ko. Trois personnes yan la wone?
Ok, trois personnes, ñaari góor ak benn xale.
Waaw, ana Gabi?
Gisuma ko de.
Nekkuloo di
Xaaral ma dem ci beneen téléphone bi. Non, beneen téléphone bi laa nekk di branché kii bi nii.
Bi nag demal. Demal.
Laajal, laajal question bi, Mollah, laajal question.
Ci lu mu dugg foofu laay ñëw nag, fan lañ koy tëjee? Dafa am fu mu dugg.
Ok, bismillah. Léegi immobilier, nee na immobilier ak com. Léegi Gabi, man dama am beneen question la laataa ngay pare rek, du day gaaw. Après Mollah, jéggal ma de, benn dernière question yow nga laaj, parce que bu ñu nee Gabi, accusation des femmes, dafa am femme bu tudd Amidia. Amidia est une femme.
Waaw.
Xam nga ko? Xam nga kuy Amidia?
Xaw ma ko de.
Amidia est une femme qui est en prison actuellement. Actuellement ñu koy accuser de terrorisme.
Leen xool quoi.
De quoi?
Amidia, de terrorisme.
De quoi?
De terrorisme, terrorisme.
Ah bon?
Waaw, ñu ne force spéciale. Amidia dañ koy accuser terrorisme. Jigéen la, jigéen la.
Yëguma ko.
Ok.
Waaw, mais kon yéen
Léegi xaaral, moo laa ñëwal.
Non, attends, dafa am lu ma lay kii nii, xaaral ma ñëw tëral kii. Dafa am benn screenshot bu ma la bëgg a envoyé, parce que nee na dama kii screenshot bi ma doon wax sànq, loolu laa la bëggoon envoyé nii. Mais na wax, maa ngi koy déglu, damay xoolaale screenshot boobu.
Mi ngi lay déglu.
Waaw.
Bismillah, Mollah. Ñëwal.
Léegi
Mollah, waaw.
Ok Gabi, yaa ngi gis ah?
Grand, du yaa ngi gis lu ma la envoyé?
Waaw, gis naa benn screenshot nii, mu ne Gabriel, madame Gabriel Kane, résidence Claire Signy, 156.
Claire Signy.
Waaw, 156 avenue Bollé, 72 000.
Voilà. Quand est-ce que cette société-là a fermé définitivement?
Fermé définitivement.
Waaw. Dernière mise à jour le 01 12 2022.
Waaw, voilà, waaw, le 12 janvier.
Mais société bi, xam nga France la nekk, seen boy yi ñoo koy jël di ko dugal ci kii bi, ci réseaux sociaux yi, naan Gabriel dafa am société France, day def lii, day def lii.
Le amin le
Man li may def dafa bëri, Mollah. Donc boo toogee fii di utiliser ay affaires yoo xamante ne amoo toutes les informations, c'est un peu compliqué.
Waaw, léegi Léegi Non, non, non.
Man sama principe. Non, dégg ma rek, sama principe, xale boobu en tant que jigéen.
Xaaral, Gabriel, Gabriel. Gabriel, Gabriel.
Xëy na damaa far.
Waaw, wuyul, wuyul.
Damaa far, mais jigéen laa faral.
Waaw.
Jigéen laa faral et loolu duma ci wàcc.
Mais naka ngay faralee aussi yow bu fekkee jigéen ngay faral? On a un certificat médical qui décharge à la viol, donc yow mënuloo faral jigéen ba léegi muy wax waxu viol bu fekkee ci dëgg, ci dëkku dëgg la ñuy def rek.
Non, certificat médical bi ne dit pas qu'il y a une absence de viol.
Dafa ne amul
S'il y a des prélèvements, s'il y a des prélèvements, c'est qu'il y a quand même quelque chose.
Waa, xaaral, Mollah, Mollah, non, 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 Mollah.
Waaw, loolu moo tax nag.
Mollah.
Il y a des prélèvements, il y a quand même quelque chose.
Mollah, ñëwal ci question yi.
Il faut que muy kii quoi.
Grand.
Mollah, ñëwal ci question bi.
Grand, man damay man c'est que damay wax A, ngeen wax B, ma wax C, ngeen wax D. Ki dafa am fu mu indi ma ko.
Waa, ñëwal.
Non, c'est que voilà, soit on parle de Gabriel Kane en tant que personne, nga poser ma ay questions, soit on parle du dossier Adji Sarr, wala man lan moo ma motivé, wala man maay kan. Parfois dañuy mélanger entre sama personne, sama liggéey, sama, en fait on mélange ma personne et dossier bi. En fait, soo amee ay questions nag may laaj ci dossier bi.
Gabi, man Gabi, dossier bi amul lu ma la ciy laaj parce que violé wuñ la, ñamuñu, laaluñu la. Yaa
Waaw, kon kay bu ma Kon
Wuy ma. yaa mel ni xorom di
Soo amul looy laajte kay, loolu naan j'ai des questions, j'ai des questions.
Gabriel, Gabriel, donne-nous le temps de demander la question. Xaar ko mu laaj.
Non, s'il n'a rien à demander kay, il ne s'empresse pas de me poser des questions.
Waaw, mais may ko mu laaj. Su laajee, yow nga tontu. Moom mu laaj, yow nga tontu. Yow nga laaj, moom mu tontu.
Non, nee na amul lu muy tontu, nee na amul lu may laaj parce que violé wuñu ma.
Mais attends, attends.
Soit tu me demandes sur mes principes, soit tu demandes, mais tu fais pas des affirmations.
Waaw, léegi xaaral, léegi bismillah, Mollah, ñëwal.
Ok grand.
Waaw.
Wonte quoi, grand.
Waaw.
Dama ne la nga ko waroon posé.
Waaw.
Moom da nga ne ko Entre ñaar ñu am problème, ci dëgg ngay dem wala koy war a faral? Mu ne faraluma dëgg, jigéen laay faral. Ci laa paree ci moom. Donc mënatuma ko poser ci question ci côté boobu, grand. Et puis moom dossier bi da ko moomul ba ma koy poser question. Moom mooy Adji Sarr, mu ñëw tëmb ci comme tout le monde, xool fu mu far, mu arrangé ko, mu toog fa. Loolu lan laa ko ci poser question? Yoonam nekk ci di da cee dugg na pour fexe dugg ci ba toog ca. Moomul dossier, moomaanoon dossier, ma fekk ko ca dëkku fa, moomu ko, yoru ko. Def sama bopp ko ay non, yow man aw ma jot bopp, moomul dossier bi, yoonam.
Mais yow Mollah, yow am nga jot de, parce que man Moomuma dossier, moomaanuma dossier, mais tous les jours yaa ngi sama kaw, sama vie privée, sama vie personnelle.
Ay ñëw.
Léeg-léeg nga sos, léeg-léeg nga yokku. Bu fekkee amoo jot boobu kay, loolu tax nit ñi di wax.
Non, léegi Gabriel, waaw, déedéet, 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 déedéet. Li ñuy def, Mollah attaqué wul personnel, donc yow bul attaqué personnel. C'est des questions qui ont été demandées.
Non, moom lu mu wax nii, non, s'il a pas de question, il ne fait pas des affirmations.
Waaw, léegi, waaw, mais non, question réponse. Waaw, mais question réponse.
Non, xam nga lan.
Question réponse. Xam nga man, xam nga lii moo lay won déjà ñun suñu démocratie. Xam nga ñun lii moo lay won ne ay démocrate lañu. Dañ lay laaj ay question, ñu bàyyi la yow nga tontu ay question, nga laaj ñu ay question, ñu tontu ay question.
Non, non, attends, attends.
Waaw.
Ousmane, Moi, je te dis quelque chose de clair.
voilà. mais
Nee naa la.
Voilà.
Léegi, il dit qu'il n'a pas de question à poser.
Léegi ce dossier, il y a des gens, waaw, moi j'ai une question. Il y a des gens qui disent que, attends, attends, il y a des gens qui disent que
Moi, ce que j'ai dit, c'est clair.
Gabriel.
Je ne défends pas là-dessus.
Gabriel.
Mais après, sur des affirmations, nga ne yow, parce que quelqu'un te dit des choses, da nga am ay affirmations.
Gabriel. Il y a des gens qui disent Gabriel dafay business ci kaw Adji Sarr. Et parfois, ce qu'on voit,
Business, xaw ma Adji Sarr.
Ce qu'on voit, attends, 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 attends. Ce qu'on voit, comme par exemple man gis naa ñuy laaj Adji Sarr ay question, muy génn ci justice, Adji Sarr di tontu question yi, yow nga xëcc ko pour bu mu tontu question yi. Lan moo waral lool?
Waaw, parce que man sama gënaluma mu nekk fii, mu génn de 7 heures de confrontation, mu nekk ci presse bi di wax. Man, ma politique, c'est qu'elle garde le silence.
Mais elle a accusé une personne et il y a eu des documents comme man li ma la waxaat du deñ.
Non.
Un certificat médical.
Ñoom fi ñu waroon waxee, c'était à l'intérieur, pas à l'extérieur. Man sama politique mooy accusation am na, am nañ confrontation, la ñu waroon wax nañ ko wax ci biir. Pourquoi aller parler de ça dehors?
Waaw, ma Waaw,
Mais wax ji kay foofu la nekkoon. C'était le lieu où il fallait parler, c'était l'endroit où il fallait parler.
Mollah ngi
Foofu la ñu waroon waxee, ci biir juge bi. Lépp fa la waroon leere, ñu génn wax ñu.
Waaw, mayal Mollah. Voilà, Mollah. Waaw, mayal Mollah mu laaj question. Mollah, ñëwal.
Tunkara.
Waaw.
Waaw, amul question, na bàyyi, man maa ngi tëddi.
Xaaral, mayal Mollah mu laaj question. Bismillah, Mollah, ñëwal.
Lii rek.
Non, du ma ko may parce que amul question.
Waaw, mais laaj ko, may ko mu déglu mu la une dernière question.
Non, du ma ko may, amul question kay, amul question. Il a pas de question, il pose pas de question.
Une dernière question.
Ñi ñan la?
Vas-y, Mollah.
Waaw, am naa question. Ñi ñan la?
Non, du ko mën a gis parce que mi ngi ci téléphone bi di wax ak ñun, du mën a gis affaire bi.
Ñi kii kan la? Kii ñii ñan la?
Non, du mën a gis photo yi. Soit yow nga yónnee ma ko, ma yónnee ko.
Ce qu'il dit.
Du ko mën a gis. Yónnee ma ko, man ma yónnee ko.
Arthur Frank, xam nga ko? Arthur Frank.
Kan, nu mu tudd?
Gérard Arthur Frank, xam nga ko?
Gérard Artuit Frank, mu ne ndax xam nga ko.
Non, mais ça, c'est privé, ça. Kii xam naa ko kay, bien sûr.
Ah, c'est privé, ah.
Xam nga li laa lay wax, Ousmane.
Non.
Ça, c'est pas des questions. Ça dafa dem ci mur Facebook nit, copier foofu photo yi.
Waaw, mais mu ne ndax xam
Parce que photo bi mu envoyé nii, photo bu mu dem ci mur Facebook papa yi Inès, sama papa yi doom, comme jël na sama tur doom bi dugal ko fépp, dafa dem ci mur Facebook kooku, copier ko di wane nii. Donc ça, c'est pas important, ça n'a rien à voir. Lu muy ñëw di indi kii fii.
Waaw, moom léegi, waaw, yow moom day déglu benn question yi, bëgg a nangu lii, bëgg a bañee. Ok, dama ne kan mooy Frank Gérard Frank Artuit, man moom munoo imaginer nan laa ko xamee.
Mu ne kooku mooy papa doomam.
Non, déjà deux personnes nga wax la, Gérard ak ki ngay wax nii, Gérard ak ki ngay wax ñaari nit yu bokkul la.
Non, Gérard.
Voilà.
Lorimo, xam naa Gérard bu baax, xam naa Artuit Frank. Artuit Frank laa la laaj, Artuit Frank.
Mais ñaari nit nga wax la, du benn nit.
Gérard.
Yaa ngi wax ñaari tur, nga ne benn nit la, ñaari nit yu bokkul la, Mollah.
Gérard maa la gën a xam. Man mi posé la question, dama ne kan mooy Artuit Frank, bokkul ak Gérard bi nga xam ne moom mooy directeur. Ma la xam baax a baax.
Mollah, kan mooy Gérard?
Kan moom mooy Gérard? Moom mooy directeur général Lorimo. Lorimo xam nga ko, moom mooy ay affaire mooy.
Non, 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 Mollah juum nga, Mollah juum nga. Gérard mooy papaay ki jur ki moom Lorimo. Da ngaa juum.
Naan.
Kooku papam la, xamoo kooku, kooku papam la.
Waaye yow, moom mooy papam, moom mooy directeur.
Mollah, tu vois, tu te trompes.
Oh.
Bokkul ak moom.
Yow war
Gérard mi ngay wax noonu, papaay ki moom Lorimo la. Kooku moomul Lorimo, papam moo ko moom. Da ngay dem si internet di jël ay information et tu n'as pas des informations exactes. Du lu may waxati ci yow mi ngi nii.
Waaw, d'accord, nangul naa la loolu. Waaw, man dossier yu ma yor, Gérard moo nekk directeur général.
Donc bon, voilà quoi, Ousmane, man maa ngi dem tëddi parce que lui il n'a pas de bonnes informations. Soo xamul da ngay laajte. Gérard mi ngay wax ak Franck mi ngay wax, c'est deux personnes différentes.
Léegi man maa ngi lay laaj une dernière question.
Boo xamul ku ci nekk ci ñoom mooy kan, tu ne peux pas parler.
Une dernière.
Yow déjà yaa ngi may laaj kan mooy diw, te diw boobu déjà ñaari turu ñaari nit ñu bokkul la.
Léegi
Donc te loolu xam naa fi nga bëgg a jëm. Déjà daanu nga parce que bëgg nga ma laaj benn nit, mais ci ñoom ñaar xamoo kan nga ma ciy laaj. Donc tu n'as pas les bonnes informations, Mollah.
Ma ne léegi dama bëgg a laaj benn question.
Maa ngi tëdd.
Une dernière question.
Waaw, dernière question, Ousmane.
Léegi dernière question, dernière. Léegi Lan moo tax ngeen di laaj test ADN te Adji Sarr ëmbul pour ñu def comparaison test ADN ak doom?
Quoi, yow.
Yow, man maa laajte test? Yow, yow, man dama nekk juge bay laajte ay test ADN? Man maa ko laajte wala juge bi moo ko laajte?
D'accord, léegi
Man maa ko laajte wala avocat yi ñoo ko laajte? Man lu sama yoon.
Amul problème. Léegi Léegi Adji Sarr léegi Léegi Adji Sarr, est-ce que dafa ëmb?
Ñoom ñoo ko laajte. pouvoir de demander quoi que ce soit, moi. Non, yow xam moom tontu wu la barki dem.
Waaw, mais dañuy laaj.
Mais grand.
Ah.
Non, grand.
Non.
Waaw.
Grand.
Tontu na la.
Waaw.
Quand même. Man man j'ai pas le pouvoir d'exiger ak qui que ce soit, quoi que ce soit.
Daf la bëgg a
Loolu pouvoir boobu juge bi moo ko moom. Nañ ko bàyyi mu àtte ñëpp.
Waaw, Mollah, léegi Mollah, ton dernier mot et Gabriel, ton dernier mot. Mollah.
Voilà, grand.
Dernier mot.
Bon.
Yow moom xam naa yow la gën.
Non, man maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Non, xaaral Mollah, xaaral Mollah mu def Xaaral mu dugal dernier mot am, yow nga dugal sa dernier mot après, ça va.
di wax Mollah. Waaw.
Voilà, Mollah, ñëwal.
Waaw, grand. Vraiment li nga dama kontaan ci lu mu la tontu. Grand, yaa ngi laaj ay affaires yoo xam ne yoonam nekku ci, nga ko koy laaj di rey suñu temps. Grand, day déglu kii. Boo gisee nu muy dawee di ñëw ci yow di ma daw, xam na bu baax li ma koy bugg a posé te nangu ko déglu. Moo tax muy
Mais yow li ngay wax loolu yëpp sa yoon nekku si, Mollah. Yow Adji Sarr, yow Ousmane Sonko, yow Gérard, yow ñi ngay tudd tous les jours, sa yoon nekkul ci ñoom. Sa yoon nekkul ci ñoom, Mollah.
Gabi, wuy ma, Gabi. Ah, Gabi.
Il faut que tu te ressaisisses, mon frère. Ñi ngay tudd ñëpp sa yoon nekkul ci ñoom. Du di wax ay cas yoo xam ne sa yoon nekkul ci ñoom.
Waaw. Léegi Léegi Mollah mooy tàggatoo. Non, Mollah mooy joxe dernier mot, yow nga joxe sa dernier mot. Mollah, sa dernier mot.
Grand, kii dafa nekk di la foowee.
Ah.
Kii xam dama ko xam.
Sa yoon nekkul.
Voilà.
Tax mu daw ñu yow del déglu grand, ma toj ko, ma wàcce ko mu jeex.
Déglul, déglul, waaw, vas-y.
Kii
Ressaisis-toi, franchement, ressaisis-toi.
Bu maa la doon taxawaalu. Amu fa woon dara. Li nga xam ne mooy Arthur Frank, déglul, déglul booy, déglul.
Waaw.
Arthur Frank en concubinage la doon dund ak moom, mu ëmbal ko. Moom moo jur kii di Inès. Mi ngi doog a wax turam, doomam bi Inès. En concubinage, Arthur Frank am ak moom doom, daw mu daw ak doom ji. Mu ne woon dafa feebar. Moom mii Gabriel Kane kàcc rek lay def ne dafa am cancer. Daw ak doom ji ba léegi ñëw changé turu doom ji. Doom ji ñëw na, papa ji ñëw na, Arthur ñëw na ba foofu pour jël doomam, fekk mu changé ko. Mu naan ay sama vie privée fii la xar mi jaar. Inès moomu musoo dégg mu wax ko, musoo dégg mu taxaw ne la musu ko wax doomam jooju. Yaa ngi may dégg lu ma la bëgg expliquer? Arthur Frank dafa am ak moom doom. Ay affaire immobilier loolu, Arthur Frank ñoom seen famille ñoom ñoo yor ay immobilier. Gabriel Kane yoru benn immobilier. Lu muy wax c'est pas vrai.
Yaa ngi daal.
Kii mooy doomam, mi ngi nii. Ak Léo, xam nga Léo? Waaw, déglul, déglul bu baax. Léo, kii mooy Léo, xam nga Léo? Oh boy, déglul, man xam naa la.
Mun ngaa bandi bandi lu nag ci Sénégalais yi, mais man xam naa. Boy, déglu.
Yaa ngi daanu de, yaa ngi mer de.
Ah.
Yaa ngi recommencé de di dugg lu sa yoon nekkul, du li laay wax.
Ah, nee na sama yoon nekku ci nag kon.
Daanu de. Te yaa ngi wax loo xam ne leeru la, parce que Ousmane Tounkara moom ngay wax ni yor na preuve yi leeral ne li ngay wax noonu du dëgg. Ki toog noonu yor téléphone bi xam na ne li ngay wax noonu du dëgg.
Waaw, mais man munumaa xam, man li mu laa di wax, munumaa yor preuve sa sëy.
Non, koy non.
Ak papu ak kuy papu doom.
yow bi mu génnee Non, déglu ma rek.
Voilà.
Le jugement bi mu génnee yor nga ko.
Waaw, jugement bi man yor naa, yónnee nga ma, yónnee nañ ma document jugement.
Voilà.
Mais li ma bëgg a wax mooy Mooy ah xamuma mais xamuma Waaw, mais xamuma.
ku daw justice. Non, attends, kuy daw justice du la jox doom. Déglu ma rek, kuy daw.
Waaw.
Kuy daw justice, non, attends rek. Xam nga Mollah day wax lu dul dëgg. Ku sàcc, jugement du ko am ba atte ba jox ko. Loolu laa bëgg mu wax ne rek ne moom mi ngi daanu.
Li ngay wax c'est faux,
xamante ne da ko jiiñ sàcc, mu indi jugement teg ci table bi.
Wuy ma, c'est faux.
Jugement ci doom jooju ngay wax, nga war a mën a noppi. Mollah, bàyyil wax lu dul dëgg, bàyyil di wax lu dul dëgg.
Waaw, ma ne Léegi wuyu ma, léegi wuyul, léegi wuyul, léegi wuyul, léegi xaaral, damay laaj question, damay laaj.
Ku sàcc. Yow, man maa ngi lay sant di la gërëm, di la remercier ci opportunité Ma wax ak moom, démentir lu muy wax, parce que yow ci sa bopp xam nga ne ku sàcc di dem, jugement du ko jox doom.
Bul daw, bul daw.
Ba ma jël jugement bi jox la ko.
Waaye xam nga
Pour moom mu xam ne mi ngi fen, na bàyyi fen.
C'est faux, c'est faux.
Non, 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 attends, attends.
Na bàyyi vie muy dugg.
Waaw, ma ne Ma ne
Na bàyyi vie jàmbur yi muy
dafa am loo xam ne, dafa am loo xam ne Jërëjëf, merci.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Ay waay ndaw, pare ngeen.
Mola.
Ah.
Mola, xaaral, xaaral, dafa am ku may kuy woote, xaaral, ne quitte pas.
Non mais grand nag, yàq nga émission bi.
Ah, Ba ci man.
Billaay wallaay. Ah mais
Déedéet, mais da ngay laaj, xam nga yow boo waxee, yow yaa ngi teg say vérité dëgg. Léegi yow comme yaa ngi teg say vérité, man munuma, xam nga man xawma moom li muy wax lan la, yow li ngay wax rek laa xam.
Ah mais lu tax nangu ko?
Allo, allo, waaw, ñu ngi lay déglu, madame.
Waaw.
Waaw.
Ma déglu waxtaan bi, ma bëgg xaar ma fay, ma bëgg dugg pour wax en tant que jigéen.
Ok, waaw.
Parce que affaire Adji Sarr bi yàgg na te metti, te ñun ay jigéen lañ. Ñun dañuy jur, nekk ay yaay, nekk ay sœur. Gis nga, jigéen magasin wu Yàlla la. Jigéen dafa war a fonk boppam. Man xawma en tant que jigéen ngay def lu bon, jigéen bu mel ni yow di la fi jàppale. Ñun dañu bëgg jigéen muy taxaw ci dëgg. Gabriel Kane, choisiral dëgg, nga taxaw ci dëgg. Loolooy dëgg. Lu dul dëgg du dëgg. Jigéen ju baax am na, jigéen ju bon am na, jigéen ju néew doole am na, mais jigéen ju ñu néewal doole am na, mais góor gu ñu néewal doole am na. Te dañu ne nit doomu aadama, Yàlla bind ko, fonk ko. Ngeen jël góor, yenn jigéen ñi, ngeen jël góor def leen escalier pour s'enrichir, mu jaral leen lu nekk. Alal moo leen dugal ci lii. Alal moo leen dugal ci lii. Dama bëgg jigéen ñi ñu taxaw ci dëkk, parce que keroog li ngeen def, dem fekk ay jigéen ñu taxaw, ñu ne dañuy xeex ak yelleefu jigéen, ngeen dem buruxlu foofu parce que amu leen ku leen topp, parce que nekku leen ci dëgg. Gabriel, demal nga taxaw ci dëgg. Dëgg bi mooy Sénégal, képp ku ñu violé fépp nag dans le monde, dañuy dem certificat médical. Lu tax ñuy dem certificat médical? Sénégal kañ lañ fay laaj ADN? Ñiy jur bañ Sénégal, boo juree bañ, quelquefois quand tu n'as pas les moyens sax, loolu du mën am, parce que amuñu ko sax foofu. Nga xam ne kon état moo nekk ci ginnaaw. Nañu taxaw ci dëgg. Ñuy taxaw ci dëgg mooy certificat médical bi dafa ne xale bi kenn laalu ko, wax bi jeex. Oto bi ko jël si, oto Mamour Diallo la.
Waaw, maa ngi ci
Kenn laameewu ko. Moo laa wax na ko, président Sonko wax na ko. Gabriel Kane, wàññeekul nga taxaw ci dëgg bu dee ni jigéen nga.
Waaw,